May teen di ko xoolaat.
Foofu bëgguma jigóobu ko.
Mbay ma ca Rio. Wa barakaatu hoo hoo Mantulaay Cubb Ndoy, chéri Pape Ndoy ak Chimère chéri Penda ak kooku noonu ca France.
Mu ngoog. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbay Mbay.
Sëriñ
Mbay tey daa xaw a tawat.
Mbay waa da grippe bi da ko jàpp na depuis keroog ba tey.
Macha Allah, yéen da ngeen fi nekk rek de.
Nokos.
Nekk groupe nopp.
Te Cheikh xam naa ne làmb jee ko jàpp.
Su der ngay yàq de.
Déet.
Ñii mu ngi leen di jàllale yéen. Ñii maa ngi koy suivre en direct.
Ah, mi ngi nuyu équipe tës.
Matinal waa tës dama juum.
Ñii.
Cheikh fay nañu la.
Ñii mantu.
Saareen bi fay nañu la sama taal Xa baax.
Ñii dinañ wopp.
Da ngaa mën a yàq der foofu nag.
Mantu. Ñii dinañ wopp woppati.
Yow di jël seen chute boobu ba
Ndax lan groupe nokkos nañu créé. Ña nga ca kër.
Yow bokk nga ci di.
Déet, man kay musuma dem, man yow rek laa demal. Ña nga ca kër Nabu xawma lan Salvador.
Yow daal. Yow daal génnoo ci.
Ka war a doon sponsor tës nu mu tuddati.
Yeta saay.
Gis nga moo ko waxal
Yow moom mi génnu ci di. Am nañ sponsor nag ñun.
Ah, bu bees.
Waaw, Canal Plus moo ñëwaat. Xam nga moom nag daf ñoo bëgg ndeysaan.
Di ko.
Canal Plus daal di nag tàmbali tës tey ak tës daal di indi nag lu tàng jër.
Ah bon.
Waaw, loolu ma ko laaj nag.
Wala la
def.
Su ma nee Canal dafa indi lu tàng jër, da ngeen naan maan mantu loolu lu mu.
Ay ca tàmbali waatal.
Ma ne Canal Plus dafa indi lu tàng jër.
Mantu loolu lu mu.
Yow xoolal, yow gis nga, yow na nga réglé. Maa ngi lay xaar nga indil ma ba tey gisuma la nga naan man salaam ba ma pare ci yow maa ngi ñëw.
Sunu da yow bu daaneel bi nag.
Bokkoo de, bokkoo tës de. Ma ne Canal dafa indi lu bees tàq.
Mantu loolu lu mu.
Canal Plus ay décodeur yoo xam ne 1000 francs dong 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 dong.
Li moo dàq neex. 1000 francs nga wax, 1000 francs
À partir de évasion. Te installation bi dañu la koy may.
Ah bon?
Saraxe la, saraxe.
Ma ne ku mën. Ku mën.
Plus sa fi ne nag.
Ma ne bu leen dara rëcc ci match yi nga xam ne day tàng jër ngeen ànd ceeg Canal.
Yéenay góoru njëkkante.
Waaw.
Ku leen
Seetaani leen Ligue des champions temps yi nag Ligue des champions dafa neex.
Ku leen ñàkk.
Championnat yi sax dafa neex. Démb gis nga Liverpool li mu def.
Da ngay jaax sa kër, da ngay añ ba suur.
Mbay démb Liverpool lu mu def man.
Laal sa ataaya.
Lu mu def.
Manchester.
Est-ce que dóoru ko set.
Ok Waaw kay, allez foofu tàcc leen foofu.
Xanaa basketball la woon.
Tàcc leen foofu.
Loolu basketball la woon.
Une semaine.
Tàcc leen foofu.
Une semaine la ko dóor.
Une semaine.
Léegi nag xam ngeen ne championnat yi mi ngi neex, mi ngi tàng.
Mi ngi jox Bayern.
Xam ngeen ni ñu ngi ci jëm ci championnat yoo xam ne daanaka mi ngi bëgg jeex.
Sadio Mané ñëwaat na.
Ana Real.
Ndax nag ci mois de mai la nii daal di jublu te xam ngeen li des ci digganteeg mai bareetul. Dem leen abonné ji Canal ngeen seetaan fin wu championnat bi, waaye ngeen seetaan Ligue des champions, ay suspense yoo xam ne yu tàng jër la, yu ci mel ni Déchéance ci sunu yëf, série bu bees la boo xam ne mi ngi ci sunu yëf, ay série yoo xam ne day lakk yu tàng jër ci novelas.
Waay Canal waay.
Canal moo fi ne.
Waay Canal waay.
200 nga am décodeur, xam ku mën na def.
Piment dans TV, madame Diko wax nga dëgg de.
Mu ne yaa.
Piment dans TV. Yéen a fi ne.
Non, Canal la mën, 1000 francs ngeen am décodeur, dem leen.
Madame Dicko
Mantu loolu lu mu. 1000 francs nga am de ko.
Yow bàyyi ma.
Nuyu nañ la, mais man dama kaa namm sax nag. Dama kaa dégg, waaw.
Madame Dicko.
Ndeysaan suñu jigéen du baax.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax waaye madame Dicko.
Waaw.
Borom Canal. Canal daal ndekete wéttal la ci koor gi ñu dëgg ma.
Sama rakk ji xam naa ne à partir de lundi incha Allah daañu comme sponsor bu bees. Ñu xaar rek. Serigne Mbaye, dañuy ñëw ci làmb ji de laataa ñu dugg tës bi nag Mbaye.
Mais defal naa ko.
Mbaye, tës bi nag dafa garaaw.
Ah.
Tës bi dafa garaaw de.
Ah bon.
Bàyyi looy wax.
Non, tey tës bi Mbaye gaw ma ni mës na fi am.
Non.
Fii réew mi toll.
Foofu lii gaw ma ni mës na fi am.
Non.
Déedéet kay xanaa.
Dinañ ko wutal solution nag, mais damaa bëgg ci wutum solution bi.
Koy woo.
Ay mbokkam moom ñu contacter ñu ba pare.
Ndeysaan, c'est triste.
Kuy ndekki na nga ndekki parce que mantu.
Nga xam naa ni mbokk jabaram yi newuñu fi, ñu ngi Guinée, mais moom ay propre mbokkam diggante Ndar ak Mbuur nan ñu contacter.
Ci ñaari dëkk yu baax yooyu.
Parce que bu ñu contacter ci la ñuy gën a sawar ci Ut solution, vu que nag dafa concerné ñeenti xale.
Ut solution.
Te xale nag jëli leen Sénégal gii di leen yóbbu Guinée day doy waar.
Ñeenti xale.
Et
Ak conséquences yi mu mënti am.
Day tegu suñu ndodd.
Ci sëy la tukkee wala lan moo xew?
Waa ji deey, da ngeen di wax nokkos rek, waaye li ko soxnaam si def moo raw nokkos.
Déedéet, déedéet waay, déedéet waay. Ah, wala ñaareel wala benn.
Mbay, waa ji ba ko Mouhamed ne konteel, mu ne ca dëkk ba rek konte naa ci 15 góor yoo xam ne.
Bu lekk.
Mu noppi.
Tegal foofu sa baaraam.
La waykat ba waxoon, maa mën a màtt de. Waa jo Madou Jabate.
Serigne Mbaye nee na dafa réeral kalpe bu noir am ci biir ñaari carte nationale d'identité ak agrément ak 85 000 francs ci VDN bi jeudi vers 14 heures. 77 724 23 70. Thierno Gakou ne dafa réeral agrément am. 77 115 05 62. Ngeen ñëw, nee naa leen tës bi dafa doy waar.
Non, yéen li nga wax nii rëy na de.
Dafa Non, Omar Cheveux, tës lundi dëgg.
Gane lan wàññi nañ fa ñaata?
15. Mohamed moom nee na Mohamed wàññi naa 15 ci dëkk ba, ca dëkk ba.
Mais yow tegal foofu sa loxo, ñun ñëwaat ci Canal Plus. Yow 200 nga fi.
Et Canal Plus nag wax nañ ci nag.
Non.
Communiqué nañ fi.
Dafa nag 200 nga fi wax de yow.
Non, Omar Cheveux.
Si.
Décodeur bi 200 lay jar. Ñu wax ci làmb ji.
Maye la waaw, déglul kii nga ne fukk ak ñaata nga ne borom.
Yaa ngi ne dul, yaa ngi ne xoy, dama yor juróom-ñeenti doom yoo xam ne ñoo la mag, nga naan ma yaa ngi ne dul waroo ko so.
Day lim, mooy lim ko doon def sànq. Xaa man di la lim bi.
Amadou sama doom.
Loolu bare na.
Am na matt de.
Léegi nga ne ndaw si moom lu mu def ñaata moom kii lim na juróom-ñeent.
Ne 15 nee na ci lim ci dëkk ba kese.
Kese kese.
Dañuy ñëw ci làmb ji nag foofu.
Ah waaw.
Dañuy cof as lëf ci làmb ji.
Làmb ji daa dara wax.
Commencer par féliciter.
Wiiw wiiw géej.
Commencer par féliciter Sen TV, télé bu mag bi.
Waaw.
Démb macha Allah, avant sax laay wax ndax avant làmb ji.
Ndeysaan.
Gis nañ ni dem nañ arène nationale. Def ay liggéey yu am solo. Bésub làmb ji aussi ñu xëy fajar. Fu mbër nekk rek dem nañ seeti fa. Di féliciter nag, commencer par sama doom ji Mohamed Diaw mi ci tës bi.
Moo nekkoon Géejawaay.
Moom Mohamed avant làmb ji ba tey.
Léegi de.
Mohamed de léegi da nga naan kon Mohamed ndax enregistré nga tës. Ndege Mohamed dañ ca làmb ja.
Non, dama ne la Mouhamed Diaw de léegi.
Te reporter bi.
Mooy Mamadou Fofana ca
Dañoo nëbb boppam.
Macha Allah Mohamed.
Dañoo nëbboon boppam.
Liggéey lu am solo sama doom ji. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Jàmbaar la, dama xam nga nag ñoo doon ànd. Bu may gis.
Mais nag Banlieue nag boo fa nekkee tamit nag.
Voilà, te ba pare.
Non.
Dañ doon da doon ànd ak man. Ma di ko wan.
Da ko wan yoon bi.
Voilà, dama Déet, man kay du ma ndaanaan.
Te yow ngay ndaanaan.
Moo daan signé nan.
Loo ko wan ko.
Géejawaay, Mamadou Fofana.
Zik
Zik FM.
Mu ngoog di féliciter ñoom Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr, waaw.
Démb mu nga woon ca làmb ja def liggéey bu am solo.
Démb.
Suñu tonton Raay. Suñu tonton Max Bergane borom baax yaay. Liggéey yu am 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 solo démb def ngeen ko ci làmb ji.
Wax dëgg Yàlla.
Vraiment ñu leen di féliciter. Te nag wax dëgg Yàlla bari na côté yoo xam ne ci plan yoo xam ne maam Sidi ñu ngi koy féliciter au passage. Di féliciter caméraman ya fa nekkoon yépp.
Ay jinne lañ yor.
Noo ay jinne, caméraman yi nekkoon ci làmb ji yépp. Xaw ma nag ñan ak ñan la, mais maa ngi leen di féliciter ñoom ñëpp. Bu ñu ma joxoon seen tur nag day gën a neex.
Ci miim réew de.
Ñu féliciter leen ñoom ñëpp ndax vraiment xale yi démb da ngeen liggéey daal.
Waaw, liggéey nañ. Abba Diatta moo nekkoon fële Caaroy.
Aba moom miin na ko moom.
Abba ndeysaan, bàyyi ma Samba Diatta. Moo nekkoon foofu.
Moom miin na ko Caaroy.
Liggéey bu am solo, waaw. Liggéey bu am solo.
Très bien.
Rëg Rëg topp na Rëg Rëg ci détail yu gën a am solo.
Omar Cheva day ay dawi Cheikh Sarr ngay tudd.
Dara.
Non, Cheikh Sarr démb day
Waaye commentaire bi Cheikh Sarr ak ca fin ba.
kii Bergane mu ne lan baa di mu naan bul wax kat appui ba bu ko wax, ñun daal nañu jàpp ci li nga xam ne arbitre bi moom la wax, bu ko wax.
Waaye nag tey jii nag, ah, xool, dem leen jëndi Turbine Sport.
Non, combat bi.
Ku bëgg xam ndax quatre appui am na wala amul, vraiment da ngay jëndi Turbine Sport. Léegi nag man li ma soxal ci làmb ji ñaar yi la. Chimère, Chimère, Mi ngi nii. Quatre appuis bi.
Ñaari.
Léegi loo gis yow? Sa Thiès moo daanu.
Fa xat.
Déedéet, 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 doo ko fi waxee de.
Fa xat bi wala.
Sama rakk xujjakan, sama rakk xujjakan mi ngi statut nee na. Sama rakk xujjakan mi ngi statut nee na dafa am kenn ku ne waa ji def na quatre appuis, mais benn baaraamu tànk bi, benn baaraam bi teguwul, kon quatre appuis des na. Caméraman yi, Pape Diène DG, merci beaucoup. Mbaye Seck ma nga fa woon. Mar Yacine may sa biige ma nga fa woon ak ñoo mën.
Xarañ, waaw.
Baaba ma nga fa woon, Baba Diaw menn sama xarit. Omar Diallo ma nga fa woon, Mohamed Diaw ma nga fa woon, El Hadj Diène ma nga fa woon. Waaye Pape Diène, macha Allah, démb làmba ji yéen a mën. Diène.
Liggéey na liggéey bu am solo na.
Diène, yéen a mën démb. Yéen a mën, yéen a ëpp doole, yéen a wane.
Doudou Wade, père Doudou Wade.
Waaw. Président Wade mu ne.
Benn bis daf moo woo ñuy waxtaan. Mu ne ma xaw ma lan, ma ne ko waaw, mu ne ma mais Sen TV potentialité dafa nekk.
Te xale yi dañoo am jom.
Wallaay.
Xale yi dañoo nangu.
Mag mu mag mu.
Ku xam.
Mel nii Doudou Wade xam.
Am expérience.
Yàgg ak.
Moo yow yàgg ak jamono.
Dispositif ba ñu ne kër Sa Thiès, El Hadj ak Aba Diatta fa woon, kër Rëg Rëg, Mbaye Seck, Mohamed Diaw, coach Moussa ak président Lamine Gueye nekkoon ci plateau bi, ñu ngi leen di féliciter ñoom it. Chérif ñu ngi koy féliciter. Mame Sidi Diop ñu ngi koy féliciter, Sukki ca son ba ñu ngi koy féliciter, Mara Formose ñu ngi leen di féliciter, Leyti ci replay bi ñu ngi koy féliciter. Ñu ngi leen di féliciter ñoom ñépp, ñoom Omar Lay, ñoom Pa Faye, ñoom Sadikh, ñoom Diop, ñu ngi leen di féliciter gars yi nekkoon ci team bi ñëpp ñëpp ñëpp, Papa Abdou ci montage bi. Vraiment xale yi démb da ngeen liggéey. Da ngeen liggéey. Man nag la ma soxal ci làmb ji démb.
Mooy lan?
Man nag wax dëgg Yàlla duma sax trop amateur làmb nag. Vraiment damay wax sama xalaat rek. Te bu ma ci kenn mere nag. Tey Tribune daf ma indil li nga xam ne démb ba may tëdd moom laa wax.
Moo di?
Ñu ne làmb ji Reug Reug ak Sa Thiès, avant Sa Thiès di daanu, Reug Reug dafa def quatre appuis. Te dëgg-dëgg lii nag moom quatre appuis la.
Nee naa li làmmiñ bi rekk teguwul.
Non, dafa.
Dem leen uti Tribune Sport. Leeral na quatre appuis bi mu leer naññ, waaye leeral mu leer naññ aussi chute bu Sa Thiès.
Ñaar yëpp leer na.
Waaw, léegi dama ne peut-être mun nañ ne quatre appuis bu ñuy laam-laamee ak bu ñu laam-laameewul, bii moom gaw ma ne laam-laamee am na ci. Gaw ma ko.
Appui yu leer nañ la.
Mais nag diggante jël quatre appuis ak jël yëkk ba biir weex nga teg ci suuf bu gën a valable.
Bu njëkk, chute bu njëkk bee valable.
Bu njëkk moo ak nu mu mënti demee.
Moo valable. Bu chute njëkkee am Moo valable.
moo war a valable. Xanaa ñoom amuñu VAR.
Ndànk ndànk, damay laajte.
Bëgg a ñëw nag.
Amuñu système VAR.
Gis nga man.
Léegi nag problème bi mooy est-ce que quatre appuis yoon la mu des ci làmb ji ba tey?
Mais nag xam
Parce que bu victoire doon am dëgg-dëgg, bu ñu doon seet ci li nga xam ne mooy tax ñu naan jël, Reug Reug ngay jox victoire. Mais nag CNG daf, waaw kay, moo indi quatre appuis def ko jël ci làmb ji.
Mais parce que quatre appuis xam
Te quatre appuis comme que moom moo jiitu chute bu Reug Reug bu Sa Thiès bi rek, kon bu defee recours te ne day def recours, Sa Thiès moom day am ndam.
Moo day am ndam kay.
Problème bi nag mooy ndax quatre appuis nag dee su ko xoolaat bu ñaari jël taxawee ci benn tàkkusaan te mu leer la en âme et conscience ne jël bii moo tax ñu naan jël, mais jël bee moom nee ñu jël la.
Bee moom daanu ba tëdd suuf la.
Waaw.
Bee quatre appuis la.
Waaw.
Mais ñoom quatre appuis li tax ñu andi woon ko fi, sama xalaat bu gàtt moo di gis nga mbër bu ñu daan bëree ba nga jàq, da nga daan jonkon. Teg say quatre appuis, mais nag fi teg jonkon boobu noonu nga teg say quatre appuis, mbër mi nga xam ne moo la tiim da la daan dóor ay kurpeñ.
Ki nee na ma kenn mënul daanu ba pare di daanaate.
C'est ça, te yenn dóor yooyu mën na gaañ.
Waaw, looloo taxoon ñu indi ko di dóor nit.
Di la dóor, di la dóor, te lu nekk xaj na si ba man nga def kaw wala nga ñu dóor la benn point boo xam ne ni dootoo jógati. Moo tax Voilà.
Non, loolu lañ ci doon bañ.
Tonton Thiam intendant, maa ngi lay jaajëfal ci planning de coordination bi.
Mais quatre appuis ay mbër yu mag sax dañ ko fi ñàkkee làmb.
Macha Allah.
Donc warul mën a doon exception ci diggante doomu Géejawaay ji, doomu Double Less ji.
Te gëwma mu doon exception nag sax nag.
rakk Balla Gaye ji Ak waa.
Mu ne ma les quatre appuis c'est pour PP. PP mooy la. Tonton Ousmane Diouf, leeral ma.
Quatre appuis daal nay leer.
En fait quatre appuis moom Bu leeree jël la, te lii moom.
Parce que photo bi nag dafa leer.
Non, du mu leeree man.
Sincèrement.
Conc ñaari oom.
Dama ne la, waxuma la bii de, dama lay leeral, dama ne la. De manière générale, quatre appuis bu leeree jël la, te bii dafa leer.
Dafa leer.
Mais bu dee même bu nekkee grand combat chimère, ah xam nga bu fekkee dañ ne quatre appuis chute la, lu mu nekk grand grand combat, bu quatre appuis bu amee day nekk chute. Ñu andi détails yi, c'est vrai, grand combat yi ñëpp doon xaar daan bu li ñu naan daan day jël day leer.
Waaw, moom laa leen di wax, dama ni leen ñaari jël moo am, bu leer ak bu ñuy laam-laamee, donte quatre appuis moom amatul laam-laamee vraiment.
Waaw, parce que
ku dem ci Tribune Sport moom di nga gis ni lii laam-laamee amu ci.
Waaw, mën nañ ko bëre waat de tëggaat ko.
Ñu ngi
Mais est-ce que Sa Thiès dina ko nangu bërewaat, vu que li ma benn waaye bind léegi mooy ku ñu daan mënoo daane?
Non, loolu règlement nekkul ci loolu. Quatre appuis ci CNG Jël la, mbër yu bëri daanu nañ ci.
Quatre appuis moom jël la.
Kon ku def quatre appuis ñàkk nga.
Mais arbitre bi xanaa position bi mu taxawoon.
Mais léegi nag voilà.
Kii nee na ma PTC pour se protéger.
Xam nga lan mooy wax ji? Pourquoi arbitre bi ba Sa Thiès yuuxoo ne gagné na, moom mu mën a arrêté dem consulter Yeneen ñaari arbitre yi?
Voilà.
Loolu benn la. Deuxièmement, Mais CNG ni football amee VAR noonu la war a amee ci làmb.
ñaari arbitre yu nekk ci wet yi. système VAR.
Ñoom am nañ écran bu ngand bi nga xam ne stade bi ñëpp a koy tiim. Buñ ko defee système VAR, arbitre bi ñu woo ko mu ñëw, ñu tegal ko ñëpp di ko gisaale. Mais bu ñu ralentir foofu, dañ koy wan ci angle yëpp, daan bi day leer.
Mais léegi beneen bi mooy, comme tu dis, Mame Mbaye, tonton Ousmane Diouf wax ko, quatre appuis peut-être li ko tax a jóg moom mooy surtout pour protéger mbër bi nga xam ne moo def quatre appuis bi, pour ñu bañ ko gaañ. Léegi lu tax quatre appuis bu amee du ñu àtte bëriwaat, maanaam sifflet àtte?
Mais boobaa xam nga mbër bu jàq rek mën na def quatre appuis. Boo demee ba sës dos au mur, xam nga mbër ni mu daan def, ngay kii muy jékki-jékki di reculer reculer ginnaaw saako yi, xam nga loolu day guddal jël la. Peut-être boobaa am ay sanctions la ñuy andi.
Waaw kay.
Boo defee ñetti yoon, ñaari yoon quatre appuis.
Ñun la am nga jël, waaw. Wala am nga jël sax. Waaw.
Mën na ne.
Parce que lii nag vraiment man démb moom jaxasoo na lool sama bopp bi, parce que ñaari daanu la, te règlement intérieur dafa am biir CNG. Li mu wax mooy mbër bu def quatre appuis daanu nga. Te lii ñu gis quatre appuis bu leer naa ñu la amul laam-laamee. Beneen wet ba mooy bu ñu nee bëre it, jël bi Rëg-Rëg daan Sa Thiès moo tax ñu naan jël ci làmb boog. Dañu waxante rek, bu ñu naan jël ni Rëg-Rëg daane Sa Thiès, looloo tax ñu naan jël ci làmb. Te loolu la Rëg-Rëg daane Sa Thiès, mais avant mu koy daane loolu, Rëg-Rëg dafa daanu ba pare.
C'est ça nag.
Léegi nag loolu nag moo indi question bi, quatre appuis bi war nañ ko xool.
Lu tax duñ ko éliminer?
Waaw.
Dañ doon Saccage.
Waaw. Saccage yi, chimère.
Non, saccage moom gars yi dañ koo wax a wax a wax a wax, mais imaginez yow ñu créé la benn arène nationale boo xam ne pour yéen kese la, yéen a ko moom, yéen amateurs yi, ñi nga xam ne ñooy dund làmb. Mais yow nga saa boo bëree rek wekki chaise, saa boo bëree wekki chaise. Loolu bu continuer, est-ce que arène bi duñ ko dindi sànni?
Non, xam nga comme CNG am na règlement rek, dañoo waroon na teey.
Ñoom Cheikh sax dañ doon daw.
Cheikh, waaw.
Ah, foofu ku fi nekk di nga daw kay.
Mohamed Diaw benn chaise la yor di protéger nii ñoom Cheikh ak boppam.
Non, bu fekkee saa boo bëree rek yow wekki chaise kay, xanaa duñ leen léegi ñu la leen fay basan bi.
Léegi moom Tribune nee na moom Sa Thiès ne day def recours. Léegi bu defee recours moom, CNG dina ko tontu, ñu xaar recours ba xam lu muy wax. Toute façon moom photo bii ci Tribune moom.
Démb sax la ñuy.
Benn loxo teg na ko, teg na benn.
Ma ne la
Teg na benn kudd, teg na ñaari tànk.
Bii nii la gaa ñi jël di ko PP, di ko statique, lu ne ñu ne ci.
Waaw.
Daan bi moom.
Bii nii moom.
Sénégal gi ñëpp xam.
Bii nii moom. Bii photo bii ci la Tribune. Reug Reug teg na ñaari tànk, teg na kudd, Reug Reug teg na loxo bi samp ko nii. Léegi muy ñeenti appui, xaw ma nag.
Waaw, lii nag fa dëgg neex yàlla daan la nag.
Dafa leer. Ci fon côté bu ne nañ la koy wane.
Non, bii quatre appui moom gisuma Sénégal ku ci laam-laamee.
Ñoo ngi félicité waa Guédiawaye yëpp nag.
Ah, xaaral ba CNG lii ba pare.
Non,
Pour l'instant nag moom, ah déedéet.
Le verdict populaire.
Déedéet, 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 nekkoo fi pour verdict populaire, doxalal yoon rek foofu xoolal nañ doxal yoon rek.
Arbitre bi rek.
Pour l'instant déedéet, nee noon pour l'instant li arbitre wax ngay lii.
Arbitre bi dañ ko
De toute façon moom bu Sa Thiès déposé recours moom, gëwuma ñu lànkal ko, man gëwuma loolu. Gëwuma loolu. Léegi nag
ñaaw na. Image yu saisi yi ñu wekki sànni nii.
Non, loolu dafa rafetul.
Baax.
Bokk na ci lu ñu war a sensibiliser nit ñi, nañu bàyyi di yàq alal ju ñu moomal suñu bopp.
Bu dee stade nawetaan yi ñu tojat.
Arène nationale bi pour lamb.
Arène nationale.
Bus Dakar Dem Dikk.
National la, bus Dakar Dem Dikk, ay magasin jàmbur yu ñuy saccagé, loolu rafetul, nañ ko bàyyi. Loolu tooñ la.
Reug Reug nee na j'avais trois appuis au sol, pas quatre.
Reug Reug ko dañ kaa weccoo.
Photo bi ci Tribune waxul lool de.
Wala mi ngi nii de.
Dañ kaa weccoo ci diggum géew ba mbaa.
Photo bii, photo bii.
Est-ce que li mu doon gis ak li ñu doon gis benn la? Li arbitre yi doon gis moom daa mel ni moom la doon gis. Li yéen kaay bi wax neen arbitre yi ñoom rek ñoo ñoo gisul li ñëpp gis.
Stade bi ñëpp
Ndeysaan. Doy na waar.
Di nuyu suñu mag ji Alioune Diaw. Ndeysaan, moo des ci mag ñi nag foofu, ndeysaan.
Ndeysaan, Aliou Diaw.
Ca école de lutte Balla Gaye ga ak ñoom.
Ñu ngi koy nuyu.
May nuyu baax sunu mbëri
Mbëru Géejawaay yëpp ñu ngi leen
di ko ziar di leen ziar.
Tëngéej ci ñu nit ñoom Mama yaa Gaaw leen ngeen ñëw siggil ñu ñun waa Tëngéej.
Di ngeen xaar nag émission lamb ji tey jii nii ci Sen TV à partir de 21 heures incha Allah.
Ci bari ñi.
Ñoom tonton Raay ak ñeen cay àndal daañu leen décortiquer lamb ji guddi. Sen TV, xaar leen ko ñu décortiquer leen lamb ji. Photo yi nga xam ne mi ngi ci Tribune Sport dinañ leen ko tegal. Gars yi, monteurs yi dañoo xëy si fajar tey ngir nekkal leen ci. Dinañ leen angle bu ne, dinañ leen wan quatre appui bi nu mu amee, nan la amee. Dinañ leen leeral lépp tey, werante daal di jeex. Ah Chimère, du noonu? Guddi la à partir de 21 heures.
Ma koy nuyu bu baax.
Émission lamb ji.
Tapha Tine bu Bawol.
Waaw, Tapha Tine.
Nen.
Waaw, sama waay la nag.
Man nag faaw ma wut, man na looloo ma manqué, faaw ma wuti ko xaritu mbër.
Waaw, man Tapha nag sama.
Man nag Man de aw ma xaritu mbër, faaw
Man nag mbëru Géejawaay yëpp samay xarit
Sama xarit.
Aw ma xaritu mbër, looloo ma jaaxal.
Man moom.
Te sa mbëri Tëngéej itam sama.
Man xaw ma mbër bi ñëw xaritoog man.
Waaye ñoom Lac de Guiers, ñoom Guy gi, Balla Gaye mi, ñoom Sa Thiès, ñoom ñëpp.
Ama neex.
Ah, léegi après ngeen gën ma fàttali mbëru Cambérène yi, Bébé Bismi laa ci xam.
Kan yow kenn?
Bu dee des na ngeen fàttali ma leen, ma dem xaritoo ji ak ñoom.
Mbëru Cambérène.
Foofu nag yaa ngi may laal de. Sidi Fall nee na dafa réeral benn sachet bu jaune, am na ci biir ñaari bubu jigéen ci tali Bourguiba bi samedi vers 22h. 77 034 68 02 lañ koy woowee. Sama kii pièce am yi ci turu Safietou Cissé, ay pièce d'identité ak pièce d'identité ay jumelles. Ku ko gis rek mu dimbali ñu, mu daal di koy woo moom Safietou Cissé, mu dimbali ñu rek ci pièce yooyu. Côté Auchan bi la ko daal di réeral, Auchan bi nekk côté Point E. Ku ko gis pièce yi rek mu dimbali ko, da ko soxla en urgence. Pièce yi nag ci turu Safietou Cissé, permis de conduire ak yeneen papier mi ngi ci ak ay pièces d'identité. 77 914 76 95, 77 914 76 95. Ñu dem ci tës bi. Tës bii waa ji nag sama papa laa koy tuddee. Waaw, Pape Cambérène nag Lastandeer, waa Cambérène yaa ngoog mbër yi. Xaw ma âge am nag, mais vu voix bi dama changé voix bi nag.
Nga ne mbëru Cambérène.
Lastandeer ak Pape Cambérène.
Tojaguñu. Dalal foofu, foofu du arrêt.
Kenn xamu leen.
Tojaguñu.
Chimère moom ca Parcelle.
Yéen a ngi may tooñ de. Chimère Diop, Chimère Diop ñoo bokk Parcelle.
Modou Lo.
Neex a faral tàkkusaan.
Chimère Diop ñoo bokk Parcelle, bokk Ababacar Mbaye. Maa ngi moom ñoo bokk Go Fay. Yow lu ñu bokk dafa bëri chim ndànk rek. Ah, kon bàyyi naa Go. Yow koo bàyyi ma bàyyi ko, koo bàyyi ma bàyyi ko, koo bàyyi ma ba ko ñu dem.
Yéen a bokk araba nga ñoom rek te bàyyi nga septième gaar.
Déedéet, bokkuñu ko bugaa.
Bala yéen xuloo ba.
Temps yi dafa yéegal, dafa la attanuma loolu. 98 milliards lay wax, kon attanuma loolu. Ma ne sama papa ji dama changé voix bi nag.
Oh, man de tës bi boo gisee may yéexantoog yëpp di dugal yii pour bañ.
Non, tës bi nag dafa triste.
Oh, c'est triste Kay, c'est triste.
Fin bi surtout.
C'est que man lim gi ngay lim te xamaguma looy lim man mooy.
Nee na dafa bëggoon soxna. Fa mu demoon antuwul, ñu yebal ko ci Guinée.
Ndeysaan, mbaadu dañ kaa xeeb.
Mu dajale ut fa soxna.
Bëgg na lu baax.
Takk xale bi yóbbu Mauritanie.
Xale bu ndaw.
Am ak moom benn doom.
Eh, moom fa ñu jóge sax daa sori.
Jële ko Mauritanie indi ko Ndar kër yaayam.
Nord ak sud.
Ñu am fa ñetti doom.
Waaw.
Mu nekk ñeent.
Bi ñu amee ñetti doom ba pare Ndar, ci la problème yi commencé. Ak waa famem daal, yaayam ak ñooñu.
Bonjour les dégâts.
Mu jële xale bu jigéen beeg ñeenti bant yi, macha Allah, yóbbu ci beneen dëkk. Wax na dëkk bi nag, jàpp ma tur dëkk bi.
Ndeysaan.
Foofu nag ndekete Foofu la ko problème yi di fekk.
Déet waay.
Xale bu jigéen bi nag am ñu koy jay, xam nga koñ yoo dem rek am nay seytaane.
Am na meeri koñ yooyu de.
Naan ko looy doyee kii.
Waaw, looy doy sa jëkkër ji ak a yàgg ci Sénégal.
Laa gis nga loolu nag, jigéen bu ko dégg.
Bàjjenu yaa ma neex yooyu.
Ba tax nag nga sax ay laaf. Gis nga ñooñu en général naan laan looy doyee sa jëkkër ji. Bu ñu sañoon am jëkkër ju mel ni kooku.
Dañ nag ñaane. Wala yéene nañ ko seen doom.
Léeg-léeg mu nekk jëkkër ju néew doole.
Wallaay.
Waaye ku la bëgg yiir la, yërëm la, di la suturaal.
Sax nag.
Te am jom lool. Te gis nga mère yooyu di leen koy wax, bu ñu sañoon seen doom am jëkkër ju mel ni kooku.
Waaye yow naan ay looy doyee.
Moytul leen ma looy doyee kii de.
Da lay noppal Ba nga neex
ak a yàgg ci réew mi. looy doyee kii. Kii waroo ko xool nangam.
War nga
Nga ko dépassé.
War nga ko dépassé.
Di la wutal koy dépassé koo tolloo.
Xanaa gisoo sa Ak ni nga jekkee yow, xanaa seetu woo.
Taxawal ci seet.
Ku la ko wax ragal ko.
Naa la kaay ma may la sama benn góor bu baax.
Ku la ko wax ragal ko, ku la xeebloo sa jëkkër ragal ko.
Ci guuta rek.
Lii moom maa la ko wax.
Non yow.
Ku la xeebloo sa jëkkër rek ragal ko.
Moo tax rek ku leen
Te ku la yeb rek moo lay xeebloo sa jëkkër.
C'est ça nag, koo may kanam.
Ku ñëw ba di la xeebloo sa jëkkër yeb na la lool.
Ba ngeen di bëggante da ngeen koo tàggu.
Soxna si nag malheureusement dafa déglu ñooñu.
Eh waaye di.
Jëkkër ji nag nee na commencé sol dàllam nag dugg ci koñ bi.
Moom soxna si.
Ku ko romb mu jox la numéro am.
Eh.
Di séq ak xale góor yi maar day taal.
Moom borom ñeenti bant yi.
Nee na benn jour jox na ko mu taal reer, mu bàyyi fa doom jay nàmp teg dëwlin, dugg ci néeg bi ñu dendeel.
Ah, luy loolu.
Problème ya am.
May ma ma yeggal.
Ñu xuloo mu jàll. Mohamed nee na ko mbaa da nga fiir rek, mu ne ko fiiruma ndax bett naa ko ñaari yoon sama propre néeg.
Ay waay.
Luy loolu. Eh waa ji mën naa
Nee na ba mu kalaamee imaam, imaam daf ne ko sa jabar deful dara, ku baax la.
Wóor na ah, imaam a wax loolu moom.
Koñ bi ñëpp ne ko sa jabar deful dara, ku baax la.
Te moom mu jàpp te moom.
Te moom mu bett ko, bett.
mu am firnde ne jabaram def kat la.
Moom da ci am firnde.
Da ko bett. Bët kay bu la mayee.
Léegi nee na moom woote na dëkk ba ne leen maa ngi leen di indil seen doom ndax def na fi lii, def na fi lii, te maa ngi moom jeex na. Xale bu jigéen bi ndeke loolu la dégg.
Daw.
Bàyyi fa ñeenti doom yi.
Dem na bàyyi fi ñeenti doom yi.
Ñëpp. Waa ji jël ñaari doom yi yóbbu ci sëram Mbuur, yeneen ñaari mi ngi yi muy fanaanoo ci garage fii Ndakaaru.
Metti na.
Man nag sama mbokku jigéen ñi moo tax man il faut famem ñu wax, parce que nag jigéen buy abandonné ci façon bii ñeenti bant jaaxal na ma trop. Ak xol yërmande.
Ci barke Mooy weeru jigéen ñi, jàpp leen ci.
Njureel bi jigéen am. Duñ fi jóg ci utal ñu ko solution nag, mais solution bi day aajowoo ci li ay mbokkam wax.
C'est triste.
Parce que traverser ay xale Guinée, Dakar, Sénégal ba Guinée.
Non.
Te amuñ ci dara lu leer luñ mën a sukkandiku aussi.
Waaw.
Sud ba nord. Ndax boo passé Ziguinchor, Kédougou, yaa nga.
Déedéet sax, man ndaw si tamit ni mu amee mën a bàyyi sa doom ak doom nu mu neexee nga bàyyi.
Non, papa ji, il faut ñu déglu ko attentivement. Ñu déglu ko li mu wax attentivement. Daw na yaram.
Fekkee lii am na moom il a galéré.
Non, oui.
Chim, ñu déglu ko.
Problème bi mooy dama indi fii sama jabar, ñu ngi am benn doom. Ndar fii am nañu fa ñetti doom. Ñu jógee Ndar dem ci benn village toog fa, am ay dëkkaale yoo xamante ne ñoo ko woo ne ko yow da nga am taar, da ngay wuti far, da ngay wuti ay far parce que sa jëkkër defalu la dara. Waaw, léegi daal ci la jékki-jékki ma gis man su ma xëyee, bu ma wàccee, gars yi di ma woo ñu ma: "Ah, yow sa jabar mi de léegi dafa xaw a doy waaru de." Waaw, man tam mujj bi ma gis léegi day génn rek dem, amul tàggoo, amul dara. Bu ma fa nekkee.
Amatul temps daal.
Ah, amul jot.
Day dox rek.
Téléphone am tam man dootuma ko jege. Waaw, du sonné guddi, du sonné bëccëg, du message, du appel.
D'accord.
Waaw.
D'accord, sëriñ bi, maanaam yow fan nga xamante ak xale bi?
Fi ma xamante ak moom, man dama nekkoon Mauritanie et sama grand frère moo ko gis, fekk maa ngi doon wuti benn xale bu jigéen, loolu doxul, mu boole ma ak moom. Nii laa ko xamee.
Grand frère moo la boole ak moom.
Voilà.
La woon loolu.
Waaw, Mauritanie laa nekkoon man. Moom mu ngi Guinée.
Moom mu nekk Guinée.
Waaw.
Léegi ci laa jóge.
Xaaral, sa grand frère bi moo la ko présenté.
Voilà.
Bi mu la ko présenté, yéen ñaar da ngeen doon génn?
Waaw.
Ñaata at wala ñaata weer ngeen génn?
Non, génnuñu fenn. Man daal dama ko tàkk, defal ko mariage, mu ñëw sama.
Dañ la ko présenté rek nga takk ko?
Waaw.
Ñan ñoo la ko may? Ay mbokkam ñoo la ko may?
Ay mbokkam ñoo ma ko may.
Da nga dem ba Guinée waxtaan ak ay parents?
Waaw, waxtaan ak ñëpp ba d'accord, ñu jox ma délai, ma def mariage. Déjà man jox naa sama grand frère xaalis, mu lekk xaalis mariage bi. Mais avant loolu man débrouillé naa ba ma complété, parce que loolu sama côté la. Sama frère bu lekkee xaalis mariage, man maa war a jóg ma mottali kii pour ma bañ a am rus, ma bañ a rus samay noon, ñu ne diw de bëgg na jabar te amul dara. Loolu yëpp laa doon
Ok, débrouillé nga daal ba nga xamante ne nii li la ndaw si ak ay mbokkam doon laaj, joxe nga ko.
Joxe naa lépp. Defal mariage am, defal léppam. Bi ma jëlee ko foofu, indi ko Mauritanie, ñu nekk Mauritanie 3 ans. Ñu jógee fa, sama yaay fii la dëkk Saint-Louis. Ñu jógee fa, ñu ñëw Saint-Louis. Bu ñu ñëwee Saint-Louis léegi, ma xool ne maa moom ak sama mbokk yi juboowuñu. Ma jógee fa nag, avancé tuuti ci village, benn village bu ñuy wax Sawañ, ma dem foofu toog. Mais nag bu ma demee foofu nag, man xamatuma ko moom. Fii Ndar gii la am ñetti doom ak man, ak benn doom bu ñu indaale, mu nekk ñeent. Waaw, léegi loolu mooy sama problème. Man léegi du ma tàggoo far def doon génn sax du wuti far, mais léegi sama kër lay leen di héberger, foofa lañ koy fekke di ko wecce sama biir kër.
Di ko weccee, C'est-à-dire?
Waaw.
Waaw, comme ci yow boo duggee nga génn, nga dem nga ne keeta man pare naa, yow tam demal.
Dañ koy fay?
Waaw, ah, xaw ma ci dara nag, parce que moom ndékkam maa koy joxe, añ maa koy joxe, lu mu jël bor maa koy fay. Bu ma ko joxul ndékki du ndékki. Xëyul, gontul, deful dara.
Te gisoo ko it mu yor xaalis?
Man damay léeg-léeg damay gis mu yore 10 000. Jàpp naa ko faax benn waay, kooku 2000 la ko tëddee. Dafa ñëw teg ciinam ne ma damay togg reer. Bés boobu bàyyi naa ko 3000, mais ci waa ji chambre waa ji la yëndu, nanguwul togg dara. Bu ma ñëwee mu ne xaalis boobu motul. Man ko yow 3000 yaa ko ñaari ñetti xale. Mu ne ma déedéet, motul. Mu ne ma léegi del dolli ci 3000, ma def ma defar reer. Man maa ko boyalal, jox ko 3000, boyalal ko, mu teg diwlin, bàyyi ko foofu. Mu ngi yore randi wax waa ji timis, 19 heures jot na, waa ji tëj ko. Ma waa ji benn chambre moo dox suñu diggante.
Nga gis ko mu dugg ci néegu waa ji tëju?
Gisuma ko. Man dama ko bàyyi mu teg diwlin, ma dugg ci beneen chambre. Bu may génn, sama doom bi bu mag bi moo ñëw indi xale bi nii, ne ma téyal xale bi balaa mu lakk ci taa ci diwlin bi. Man ko ana sa yaay? Mu ne ma xaw ma, mais moom xam na, parce que loolu la ko jàngal, fen rek la ko jàngal. Xale bi démb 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 laa ko joxee, laa ko jox sama benn rakk kuy nekk Mbuur. Waaw, léegi mu dugg ci chambre boobu 19 heures, 20 heures, 21 heures, 22 heures, ba 23 heures la génn ci chambre. Man maa togg togg bi. Togg bi tam nuñ ko toggee noonu, noonu lañ ko sànnee. Moom lekku ko, man lekkuma ko, xale yi lekkuñu ko.
Lu tax?
Bu mu génnee, war naa ko dëkk bi yëpp, gisuma ko. Yàlla def may ñëw ba maa ngi yore xale buy namp, mu may wax yóbbu ma sa yaay, sama yaay. May dem, xale bi mu ngi sama loxo nii. Mu tolloo naa ci bunt bi rek, waa ji ubbi, mu génn di defar roobam. Man ko yow xanaa léegi ci lii ngay dox? Mu ne maa tey, sama yaram la, fu ma neex laay dugg, fu ma neex laay génn. Loolu la ma tontu, maa tey. Waa léegi daal man lan luy sama problème. Jékki-jékki maa ngi tëdd feebar, maa ngi lijjante woon 250 000 pour ma delloo ko. Ak samedi la war a dem, ak juma.
La war a dem fan?
La waroon ñibbi Guinée.
Da nga ko bëggoon delloo Guinée?
Waaw.
Parce que da nga ko bëggoon a fase.
Waaw, non, du question fase, dama ko doon yóbbu seen kër parce que woo naa ay mbokkam, ma wax leen ko.
Nga wax leen maanaam sa soxna nu mu nekk.
Lu mu fi nekkee ak man, ma ne ko léegi dama koy delloo foofu. Après dañu ma ne après bu ma ko delloo, man danaa ñëw foofu ñu toog waxtaan. Mais Voilà.
waxtaan en famille quoi. Bu fekkee ne moom mën na changer.
Non, man changement man lijjantetuma ko. Man moom lu ma woon man lijjantetuma. Bu fekkee moom rek mooy jigéen, man xam naa ne danaa dee nii ñu suul.
Parce que yow moom fi mu nekk nii fas yéene too ko tiim.
Maa pare naa ci moom.
Parce que li nga gis muy def.
Waaw, voilà, li ma gis muy koy def.
Mais loolu yow li nga expliqué maanaam mooy maanaam mosoo koo fekk góor yéeg ci kawam.
Aha kay.
Waxoo ko.
Aha kay.
Wax ko ma.
Wax naa ko, fekk naa ko ak góor sama chambre ñaari yoon. Sama chambre.
Ñoom ñaar ñu bokk benn lal bi.
Waaw, ma teg ci sama bët.
Naka nga réagir?
Boolewuma ci li coow, dama ñëw wax ak moom, mu jóg taxaw ci bitti, génn ci bitti ne man sama yaay caga la.
Mu ne yow sa yaay.
Waa dëkk bi yépp jóg, Moom ay faram ñoo boole cotiser fay benn waa ji koo xamante ne korte la yore. Mu ñëw di ma wër guddi.
La mooy korte?
Korte pour sànni ma.
Ah, pour sànni la korte.
Waaw, pour sànni ma korte. Waa ji may dox ci guddi, waa ji topp ma. Ma dem ci sama benn xarit. Kooku bu la neexee mun naa la jox numéro am nga woo ko. Moom sax man sentiruma dara, moo ma waxoon, mu ne ma: "Ah, sa waay, yaa ngi àndaax benn waa ji de, am na benn waay bu la topp." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Waa ji bii def la topp." Ma ne ko: "Man?" Mu ne ma: "Yow la topp." Léegi nag ci laa dagg wax bi, ma tourné may dem, waa ji topp ma. Bu ma jàppee yoon bi, mu jàpp yoon boobu, bu ma bàyyee yoon bi, mu bàyyi yoon boobu. Bi ma gestu jubloo ci moom, mu daw. Ma jël xeer sànni ko ñaari xeer. Ma ne ko: "Yaaxu yi ñi la yónni munu leen dara ci man." 2 fan moo ci tegu, ñu feyaat yeneen booy, ñu mot 10 booy. Ñu ñëw fëgg sama bunt, sama jabar jug dem ubbi, ñu dugg, ñi yore ay yet, ñi yore ay jaasi, ñu dóor ma fa. Benn gardien moo doon jàll, moo dégg bruit bi, mu ñëw, mu kii leen, mu ne leen: "Bu ngeen kiiwul danaa woo gendarmerie." Ci la ñu daw, ñu génn.
Ok, mais jot nañ la dóor?
Waaw.
Mais gaañu ñu la de?
Waaw, gaañu na, non, gaañu ñu ma.
Ok, d'accord. Mais léegi lu may laaj mooy maanaam première fois bi nga njëkkee ñëw sa biir néeg, nga fekk góor ak sa jabar, sa jabar tëdd ak góor, muy nga ne jàpp nga ne yegg na ci kawam, maanaam naka nga réagir?
Waaw, li ma réagir, man le problème est que foofu man awma fa kaddu, parce que lenn sama jabar du ma ko waxee benn wax, day jënd ci bitti dem taxaw. Waa dëkk bi nag man la ñuy bañ, man la ñuy bañ, parce que foofu yaakaar naa ne kenn mënu fa condamné njaalo. Dañu ne sama jabar téléphone am waruma ko xool, parce que nee nañu vie privée am moo ci ne, te téléphone bi maa ko jënd, maa jënd piis, bu amee crédit maa ko ko def, gisuma keneen ku ko jox. Imaam ñëw ne sa jabar baax na, waaw.
Imam bi dafa ne sa jabar ku baax la.
Waaw, ku baax la, nee na.
Ok, léegi d'accord. Deuxième fois bi nga xamante ne bettaat nga ko encore ci beneen góor boo xamante ne bokkut ak kooku.
Waaw.
Naka nga réagir ci deuxième fois bi?
Bu ma réagiré, waa marché bi yëpp séddee nañ ma. Dañu ne, ñu ne man maa bare problème, parce que nee na waa ji dafa dugg foofu mais defu fa dara. Waaw.
Léegi nga leen di fekkee, boo leen naka nga leen di fekkee, ban melo?
Déglu ma, dama fekk sama jabar ubbi, waa ji génn taxaw ci bunt bi, moom muy solu ci Waaw, moom muy solu, muy sol tubéy.
Jabar di solu. Muy sol tubéy.
Waaw. Te waa ji Waaw, déedéet, amul yére.
Fekkoon na mu sol yére.
Yére bi dafa sumeeku carrément.
Sumee ko carrément.
Léegi di sol tubéyam.
Di sol tubéyam.
Nga gis waa ji tëdd ci kaw lal.
Waaw, ma gis waa ji toog, mu ngi toog. Waa ji bu ma gisee.
Waa ji sol na yére.
Waa ji, déedéet, waa ji mu ngi sol mbubbam. Dama fekk mu sol tubéy, mu ngi sol mbubbam. Yaa ngi dégg? Léegi nag ci diggante boobu laa créel waa ji.
Lan nga ko wax?
Waa ji dama ko ne: "Yow looy wuti fii?" Mu ne ma: "Man wutiwuma fi dara. Dafa dama doon chargé." Man ko: "Chargé fii, yow fi ngay liggéey am na courant? Est-ce que yow mus nga chargé fii?" Parce que ñoom dañu am ay far yi, dañu am jot boo xamante ne nii man bu may xëy damay nëbbutu. Sama jabar 4 at di calvaire lu mel nii laay dund ak moom. Bu ma waxee waa dëkk bi yépp jóg ne man maa bare problème, man maa sonal sama jabar, sama jabar dafa sonn.
Est-ce que tamit grand du yow da nga fiir ba ëpp rek moom?
Déedéet, déedéet, du question fiir. Man li ma lay wax nii, mun naa la jox numéro foofu nga woo borom. Moom daawoon na sax bàyyi liggéeyam. Sama benn xarit daawoon na bàyyi liggéeyam, jaar sama kër, fekk fa ay góor di bëgg di ko bëgg tëddee, mu toog jënd suukaraaxu wargam, ñëw toog, sama jabar di ko jéem a dàq: "Demal, kii du wàcc heure yi, place sangam la xëy, 3 heures lay wàcc." Ne ko déedéet. Moo ma woo, mu ne ma nañu ñëw ataaya. Man léegi kay jékki-jékki mu topp benn góor yóbbaale sama xaalis. Man maa ngi tëdd feebar. Léegi sama xale yi dama leen diviser, yóbbu ñaar Ndar, indi ñaar fii ci garage. Kii laa doon fanaan, garage Bomalisi. Benn mère ñëw fekk ma, ma tëdd sama ñaari doom yi. Mu ne ma: "Lii baaxul ci yow, mun nga tëdd fii, mais xale yi mënuñ fi tëdd, dafa sedd. Jox ma xale yi ma yóbbu leen kër gi." Mère bi moo yoree sama ñaari doom yi. Maa ngi xam numéro am fii, soo ko woowee mun na la wuy. Mère bi moo yoree sama ñaari doom yi. Léegi man dama bëggoon képp ku am bonne volonté mu jàppale ma pour ma mën a génne xale yi yóbbu leen Guinée, parce que fii amu leen, amul ku leen mën.
Guinée fa la yaayu xale bi, yaayu xale yi dëkk.
Waaw, fa la yaayam dëkk. Man mii tam samay mbokk yi foofu la ñu nekk.
Yow sa mbokk yi ñu ngi Guinée.
Waaw.
Yow kon Guinéen nga.
Waaw, man Guinéen la.
D'accord.
Mais sama yaay Saint-Louisien la.
D'accord, sa yaay Saint-Louisien la.
Waaw.
Voilà, léegi yow actuellement nii sa jabar anam?
Nii man xaw ma fu mu ne.
Instant bi nii gisu, instant bi ngay wax ak man nii gisoo sa jabar?
Gisuma.
Te ba léegi mi ngi si sa buum, fase wu?
Waaw, fasewu ma.
Bi fi nga dëkkoon, fi ngeen dëkkoon.
Waaw.
Boo demee foofu doo ko fekk?
Non, non, nekku fa.
Daf la bàyyee ak ñeenti xale yëpp?
Waaw, ñeenti xale yi.
Boo ko oowee téléphone di nga ko jot waaw wala déet?
Déedéet, déedéet.
Doo ko jot?
Déedéet.
Mais mi ngi ak téléphone.
Téléphone am mu ngi fii. Bu muy dem daf ko fàtte.
Bi muy dem dafa fàtte téléphone am.
Waaw.
Téléphone am mu ngi sama saak fii.
Mi ngi si yow.
Waaw.
D'accord, yow léegi fu mu nekk nii da nga ko bëggoon a jël delloo ko Guinée ci ay mbokkam.
Waaw, loolu laa bëggoon. Waxante nañu ci maax moom bi d'accord, bi ma woo magam bu jigéen ñu waxante bi d'accord.
Après ci la daw.
Ci la daw yóbbu sama xaalis.
Léegi ay mbokkam bu dee ñu ngi lay dégg, bu dee ñu ngi lay dégg, ban message nga leen di lancer mbokkam yi jàpp ne?
Non, mbokkam yi daal man woo naa leen, woo naa magam ma wax ko.
Bi ginnaaw bi mu dawee wax nga leen?
Wax leen.
Waaw, wax naa leen, ñu ne ma waaw, léegi daal moom lu mu doon wax waxul dégg. Man dem naa, benn magam wax na ma ko, nee na man dem naa bi ma sentir ne moom ay waxam du dégg. Parce que yow 10 at ak lu tegu musoo ma woo nga ne ma sa jabar def na lii, mais boo gisee nga woo ma nga wax ma ko, dafa am lu mu fay def. Man mii woo naa ko personnellement sax, yow xamoo ko, moom ma yedd ko. Mais nag xam naa ne fu mu nekk, parce que foofu dafa am ay paa yu fa ne tam, dañu lay yeew, dañu lay def loo xamante ne ni buggoo ko def. Moom góor bu ne salaamaaleykum jox na la léppam, téléphone am, tuuram.
Kon moom instant bi
Ci misaal, yow boo doon misaal ñaata góor ñoo ko tëddee à part yow, bëri na?
Non, li loolu mënumaa ko compter. Moom boo xoolee téléphone am da ngay xam ne man ñi ma xam ci village bi ëpp na 15.
Ëpp na 15, 15, 15.
15 personnes, waaw, loolu koy ëpp na ko.
D'accord.
Waaw.
Léegi.
Man toujours bi doy na waar de.
Doy na waar kay. Suñu bu keroog ba gannaaw bi ma càmbaree càmbaraat daal, Papa Youssoufa Seck lañ ko mujjee booleel.
Mooy bu keroog.
Waaw, normalement soxna si tey jii war na dem ci moom.
Yàlla baax na.
Pour mu utal ko solution. Ñuy ñaan Yàlla rek Yàlla antul.
Yàlla jubbaale leen ba ñu mën a am solution ci li ko daal.
Waaw, loolu la ñuy ñaan, amin.
Yàlla baax na.
Bii nag solution bi mooy jëlee ñeenti xale ñu ànd ak seen papa Sénégal dem ñibbi Guinée.
Waaw.
Mais nag su nekkoon ne moom dafa ne dafa ñëw pour ñu utal ko mu ñibbi Guinée, duñ ci poser benn question, dañuy def te Yàlla tax. Bii nag Fofana dafa engagé ay xale, te nag bu waxee nga déglu rek di nga xam ne wax ji certes yenu na maanaa, mais nag engagé wu ci jël ay xale yóbbu leen te dëgg-dëgg kenn waxu la wala jàppoo ci ne lii moo am, day jafe ci man ëllëg a tax man nag.
Waa ji. Ah, ok.
Waaye te ñu wàcc dooru ñëwaat. Parce que lii moom liñ ci mën a wax bari na torop torop.
Trop trop trop.
Kalaaba Jaata.
Oui, allo.
Bàyyi Masamba Jaata.
Oui, maa ngi leen di ziar.
Delloo ziar waay abaa lu lay sa baat bi.
Baat gee ngi bëgg a dee, démb moo nekkoon ci reportage.
Dama xool sonn waay.
Ah, da ngaa xaw a tas.
Ndeysaan.
Xam nga dem ci mbëri ñu lay buuf fii des tour ay coup d'épaule fii.
Ba waay.
Boy Niang contre Boy Niang, Lamine Gueye bi may jël. Sama retour bi lañ tojee.
Non, bu sonn. Loolu laa ko bëggoon laaj ba xam wommi wuñ la. Loolu daf maa dal dalatu
di dem rek.
Nga ne luñ yóbbu.
Sa retour nañuy wommi.
Direct dafa métti de, gis nga boo amul retour léegi soo kiiwul da ngay réer léegi nag boo ngay tàllal di wax ñu dem rek.
Sa retour lañ buddi yóbbu.
Retour bi kay lañ ne coppit bàyyi ma fa.
Bul sonn.
Fil bi.
Ah, moom nii moom def.
Man mii dal na ma sama téléphone ñu ne ko tungaañ yóbbu.
Ngay wax ba pare
Ci combat Balla Gaye ak kii la woon Yékini.
Ngay wax jékki-jékki amatoo retour.
Mu yow ma làmb làmb man daal déggatuma sama bopp. Fil ba di lang.
Moom mu dal keroog ci Boy Niang.
Gaa ñi dañoo efficace.
Non.
Oui.
Moo tax léegi xool sous-vêtement laay jiital dugal téléphone bi ci biir sous-vêtement bi baraaye ko.
En tout cas def ngeen liggéey bu rafet de démb.
Non, macha Allah.
Waaw, xam nga rek ñun dañuy liggéey yéene quoi, duñu xaar dara. El Hadj moom, El Hadj boo àndee ak moom xam nga El Hadj daa gëm service ba nga xam ne bëgg liggéey.
El Hadj moom liggéey moom.
Yéen a ngi liggéey, man maa liggéeyul.
9 heures la lay yee, 9 heures.
Moom la lay yee.
9 heures bu ñëw gaare si buntu gi, Aba foo toll maa ngi nii.
Très bien.
Moom du la may temps moom.
Efficace.
Macha Allah.
Efficace.
Équipe jeune la.
Félicitations.
Loolu engagement la.
Équipe jeune la. Loolooy njariñ li.
Jaajëfal gaa yëpp.
Jërëjëf waay.
Suñu yëf la, suñu yëf la quoi.
Non, yéen moom am ngeen jaaraama Aba.
Waaw.
Ñu jar a félicité ngeen.
Ah, merci.
Ngeen bu rëy.
Macha Allah.
Tarkala. Aja, foo tollu, doxalal.
Waaw, li ngeen gis nag am na quatre appuis wala amul?
Non, quatre appuis gu leer, Abba, loolu kay.
Ah, en tout cas daal arbitre bi joxe na verdict am de, waaye tamit kee day dugal recours, na nu xaar rek.
Ah d'accord, ok. En attendant may xaar ab quatre appuis, bàyyi ma xool si tali bi man.
Ayca.
Voilà, merci beaucoup. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a namul circulé ci axe yi may bëgg a wax sànq rek, jaax na rond point Liberté 6, ñu bàyyi fa ay jafe-jafe, xaw naa métti pour ñu bàyyi ko Liberté 5 bëgg a progresser utali boobu le rond point. Foofu la xam nga liggéey yi ñu ngi ko fay amal, tax na ba ñu bàyyi ko ci Liberté 6 extension jëm foofu la, naka noonu des ralentissements ñoo la fay xaar. Su ko defee axe boobu sax la ñu tàllal utali Foire, du côté de la Foire yi ñu bàyyi ko ci fi nga xam moom mooy parcelle bu Nabil Choucair, progresser utali échangeur bu Foire boobu. Léegi ngeen xaw a taaxilu, bu ngeen ko dépassé mën ngeen progresser utali Yoff ci kaw ñaari échangeurs yi bu Foire ak bu Sénégal Japon, di ngeen xaw a teggi seen tànk, mais su ngeen ko dépassé nickel, mën ngeen progresser tranquille utali cimetière Saint-Lazare, pas trop de complications pour ñu namu progresser utali échangeur bu Sacré-Cœur 3. Mantulaay ci bu yi.
Lu neex ak Free, Illimax defatina mëninam ak des offres encore plus généreuses. Léegi jokkoo gën a tina yomb avec plus de minutes d'appel tout réseau et plus de gigas de connexion. Cey Free, man moom tàmb naa sama Illimix semaine 990 ak 100 minutes d'appel tout réseau, 140 minutes d'appel vers Free et 750 IMO de connexion. Waaw, wax leen ma rek ko am lu dàq lii. Profitez des forfaits Illimax à petit prix au dièse 155 dièse wala boog nga jaar ci sa application My Free di Free ci say Illimax.
Bés yëpp bés la ñu, waaye le 8 mars bés bu rëy la, ndax mooy journée internationale de la femme, bés bi ñu jagleel jigéen. Jigéenu groupe des médias yango, kenn du dem ñu des, dañuy joxante loxo, fas yéene sargal jigéen, waaye delloo njukkal jigéen. Le 8 mars bu 7 heures jotee, ñu àndandoo séddale quotidien bu mag bi nga xamee ni moo di La Tribune. 100 francs rek lay jar, waaye bu keroogee dañu koy séddale ci Dakar ak banlieue bi. 10h30 ba 11h30, panel ba daal di commencé ak thème bii di femme chef de famille. Waaw, mën naa ne ñu waxtaane lan la code de la famille wax ci jigéen, waaye lan la diine wax ci jigéen. Conférence ba nag, ki koy animé di oustaz Ousmane Mbaye ak association des juristes sénégalaises, waa AJS. Ci bés boobu ba tey, jigéenu des médias yi nee nañ duñ ci yem, waaye bésu ndimbal la, bésu joxante loxo la. Daañu joxe ay don jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yelloo, àndandoo ci ak fans club dooleel des médias. Journée mondiale de la femme, jigéenu des médias di ci àndandoo ak sponsor yi: Si bon by l'écran, di meew mi gën a neex te dàq ci meew yi, poulet teral ak farine Kumba bu Sedima au Casamance 16, boisson King, détergent ak eau de javel Harmonia. Le 8 mars, journée internationale de la femme, jigéen yàgg naa doon jàmbaar, jigéen yàgg naa bari jom. Le 8 mars, bés bii bésu jigéen ñi la.
Voyagez en première classe et en classe affaires Emirates et rendez votre voyage tout aussi incroyable que votre destination. Commencez vos vacances dans les meilleures conditions. Profitez d'un délicieux repas, d'un service irréprochable et d'un confort absolu. Savourez un délicieux mocktail à bord du bar lounge de la 380, sur les vols à destination de Dubaï et au-delà. Regardez un film et profitez d'un sommeil réparateur dans nos sièges entièrement inclinables. Offrez-vous un moment de plaisir en première classe et en classe affaires Emirates. Voyagez avec Emirates, voyagez mieux.
Zik FM.
Mu ngoog, yow nga ni woon lan, Pap?
Dama ne.
Kaa bi rëy na de.
Torop, ndawul de.
Waa ji sa waay lu muy dund dafa metti.
No, kii moom mën.
Yow dem nga njëkk a ñaani jabar, may ñu la, nga taañaañal utali jàpp fi nga xam ne peut-être boo fa demee kat la ngay wër di nga ko fa gis.
Waaw, est-ce que mooy bu baax bi?
Wallaay.
Loolooy laaj.
Nga dem takki, jóge extrémité ba extrémité.
Dem takki.
Ñëw Ndar, jóge fa, sëy bi neex, ngeen commencé am njaboot, amoo ci dara lu dul aha.
Bokkante si jabar.
Sa jabar ndekete mooy coccu yaay suuf yi koñ ba.
Bien commun.
Loolu doyut, bu la ko doon nëbb sax Nga ci laam-laameeg yooyu. Di ci dute.
Bëtama ko may de.
Mais mu koy def fang ne daj nga jàpp ko benn. Live and direct. Ñu ne deet na waay mu tollanti. Loolu doyut de. Ci mbugal ak ci métit ñu jàpp la di la dóor. Dégg nga, nee na dañ ko sot sotoo.
Ay xale lañ fay.
Booleel.
Ñu tàpp ko ba mu nooy. Beneen bi ci gën a metti nag mooy nga dem ca imam ba di ko dénk sa bopp.
Foofu tam luy nga sax.
Mun la sa jabar ku jub la.
Ku jub la.
Luy nga sax.
Waaw, man mës laa gis lii. Yow kay nit ki bu ñëwee di la wax kay sama jabar kat lii, sama jabar lii, sama jabar lii, mais rôle imam bokk na ci nit ki nekk ci jafe-jafe nga delloo si ko d'abord.
Mais xëy na aussi imam dafa xamalul jabar ji loolu.
Waaw, non, xamalu ko, mais raison pour la presse waru ko wax, raison pour laquelle waru ko wax ne ko sa jabar ku baax la.
Boo waxee ku baax la rek maanu woo. Yaa ngi jugé.
Yaa ngi jugé. Dégg nga, ba pare mu ne imam bi dama doon xool sama téléphone jabar, mu ne ko amoo droit xool téléphone
privé.
Mati Ndiaye, dama yaakaar ne Mati, dama yaakaar ni imam bi dafa kii rek, daf ko wóorul daal.
Wallaay dama ne bu mu ko wóorulee la waroon noppi. Ok, waaw, mais ñu tuuti xoola.
Ci may ñu rek ñu yegg Jàpp ci rek une minute rek.
malchance bi mu am.
Suivre ko.
May ko une minute rek.
Moo di benn mu dal ci jabar joo xam ne nii xoola comme grand place, place publique. Ku nekk comme auto école.
gone yi Gone yi ci moom la ñuy jàng.
Wax na dëgg.
Gone yi ci moom la ñuy jàng.
Guy gu daanu, waaw. Xam nga loolu du yoon ñu ne déetawaay.
Kan la ko doy ko?
Jabar waa ji.
Grand
Ci la ah waa ji lan la wax? Dafa foog ni jabar ji auto école la.
Waaw.
Ci moom la gaa ñi jàngee dawal.
Fak wàññal ko 15 nag.
15. Mu ne ko kii mooy yéwén ni béy. Bu dee dëgg la.
Bëy waaye. Ba pare mu ne ba pare si dëkk boo xam ne loolu daa mel ni du fa dara. Dëkk boo xam ne moom daa mel ni foofu daal moom loolu kenn dëgg. Bàyyil ma imaam, imaam moom man wóolu moom.
Imam Imam moom.
Xale ban.
Man du ma sa turu imaam parce que imaam turu imaam bi sa defaree man waaye wóolu ma ko.
Mantulaay, loolu suba il faut ñu ñëwaat. Cas bi.
Cas bi dañ ko
il faut ñu ñëwaat ci suba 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 suba.
Jabar dañu koy tànn.
Kon bu ko defee yàlla am jàmm, ku mu jàmmal ku ne nga am jàmm.
Jabar dañu koy tànn. Yàlla nañu
À demain incha allah.
Ñëpp dañu koy seetaan naan mën na ko mënu ko. Ay ñun de wóolu nañu la, wóolu nañu la. Bu jaaxle woon na sa xel dal, bu meroon na nga bég tey, bu doon jooy nga la noppi, Sénégal dina changé. Bu jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, bu doon jooy na nga noppee. Waaw, Bougane kay ñëw na, jox nga ñu déggi ba mu doy ñu, ba ñu déggee añ dañu koy gëm. Teraanga ji ngay def ci réew mi, waaw, umpul benn doomu réew mi. Ku ñaan ñàkk boo jëndee am li nga am, danga ñafe ba am ko. Yow doonu jariñoo, dangay jariñ réew mi. Nit ki li muy rawe ay morom bu koy def ñëpp dañu koy seetaan naan mën na ko mënu ko, ngay jéem ba yàlla fekk la ca. Jëf ju rëy lum la mënta may, wax ju rëy mënu ko. Réew mi fi mu toll nii, ku am yërmande moo ci gën. Bougane, lépp lu ñu metti metti na la, am nga yërmande ci ñoom. Sol nga sa dàll dugg ci réew mi, xam seen coono bokk kook ñoom. Am nga yërmande ci réew mi, waaw, yaa jara joxum réew. Gëm sa bopp, gëm sa bopp. Bougane li la woote, moom li la woote. Gëm sa bopp, gëm sa bopp, moom la woote. Bougane li la woote. Gëm sa bopp, gëm sa bopp, gëm sa bopp, gëm sa bopp, gëm sa bopp.